Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Maa ngi sama wasila Maolana Cheikh Assane Diouf, di ko sant, di ko gërëm, ndax bu ma taxawee fii moom la, bu ma kàddoo moom la, ndax lépp moom la. Waaw, ndax gannaaw Yàlla moom la, moo ñu xamal Yàlla, moo ñu xamal ku ñu doon. Moo tax man mënumaa wax ci kenn ku dul Maam Assane. Waaw, mooy suñu sang nag, ñu koy tiitaroo, di ko gërëm. Tey ndekki buñ ko defee, dañ koy def ak kontaan, di ko defee ak mbégte, ndax lépp luñ defal suñu sang rek, wallaay defuñu ko sax, moom moo ko def. Ndax ba ñuy door yoruñu woon dara. Waaw, ba ñuy door yoruñu woon dara, waaye dafa ne sama màggal gi képp ku ci def benn bu déwén day yokk, te gëm naa ko. Ndax daaw ay pain au lait lañ defaroon ak ay omelette, ren ñu ñëw dressé. Kon déwén dañuy ñaan Yàlla ñu indi ay tracteur xàllal fépp. Kon sang bi moom loo ko jëfal rek jar na ko. Waaw, di wax na nag waañ bi soxna Umu moo ko yor, moo ñu jiite, di ci def lu am solo, ndax soxna si dafa nekk doomu sëñ bi, jaay njureelam jëndee ko taalibe, takk laxasaayam jiite ñu ñun waa maaseeg ñun nag, te werantewuñu ak moom ci benn kàddu. Bu nee nii la ñuy def, nii la ñuy def, bu nee nee di ne ñu ne nee. Kon dañuy sant rek di gërëm. Kàddu yi mënut a gudd nag, mais dañuy sant sang bi di ko gërëm.
Waaw, Maam Assane, mun naa la wax ne la li ma mën a wax ci moom bari na lool, ba foo ko natt rek mu romb fa. Ndax màggal gi du fii lañ ko, du fii Kër Massar lañ ko tàmbalee. Màggal gi benn baraak lañ ko tàmbalee, Touba benn baraak. Du tey, boobu c'était en 2000, ñu doon ay tuut tànk, doon ay xale yu ndaw, amuñu connaissance, kenn xamuñu, meluñu nenn. Mu téeñu, def ci ñun Yàlla, def ci ñun yar ak teggin, def ci ñun tawféex, def ci ñun melokaan boo xamante ni nii tey amaana ñu bari ci melokaan boobu la ñu nawee, jàppale ñu, xamal ñu naka la nit di dundee ci àdduna, nan la nit di comporté woo ci àdduna, nan la nit di jëflanteeg ay moromam ci àdduna. Lépp loo xamante ni nii tey jii nii am nañ ko ci àdduna wala ñu mel ko, bu dee lu nit ñi di naw la, Yàlla ci jëmmam la ko jaarale. Ñu ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Suñu diggante ak góor Yàlla yi nag mën nañ ci leeral itam lu bari, waaye dañ koy tënk rek ci Amana. Amana jëwriñ la kër Maam Assane, waaye sama diggante ak moom dafa am kóllëre gu ci ne, maanaam xaritoo. Xarit nag dafa yombul, ndax xarit mooy nga jël guro Xaaj ko ci digg bi, ŋàll bu ci nekk doon ŋàll, te boo ko boolewaatee muy benn. Sama diggante ak Amana noonu la mel. Mennum moom moo mën a seede ci man, mennum man maa mën a seede ci moom. Te loolu ki ko liggéey Maam Assane la. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm.
Waaw, mbégte bi mooy lim ma defar rek, ndax lim def ci man loolu laa yëg ba su ma amoon ay milliards dama ko ciy def. Wallaay li ma def sax yëguma ko, ndax man bu may gis sang bi du ma yëg ne sax maa ngi jëf, man sang bi rek laa gis. Kon bu ñu amoon ay milliards dañ ko ciy def. Waa di def na nag soñu la, ndax man daa am ku may soñu saa su ne, muy sama jëwrin Baye Amana. Waa lépp lu ma def rek ci moom la, ndax xam nga ngay jiite ay nit yombul, mais lépp moom la. Su ko neexoon nag wàññil xaalis nga def fenn, waaye dafa ne mbirum Yàlla loo ciy def doyut, ndax Yàlla loo def dala koy fay. Kon ñun amuñu kenn ku dul moom ak sang bi. Di sant nag suñu jëwrin Baye Ahmed ak Soxna Maada, ndax mooy jëwrinu jigéen ñi, ñun ñëpp mooy suñu jëwrin. Waaw, kon dañuy topp ci moom rek. Ñu wax ne ñun ñoo ko dalal ren, ndax seex la, dafa toll ci fayee ko ak gunge ay rakk taalibeem. Moo tax ñu ne ko ngoon na sañ sa ba jekk ñëw toog, ñun ñu gérer waañ bi takk laxasaay pour gunge ko. Waaw, ñu ngi sant nag.
Waaw, xam nga soñu góor Yàlla yi moom saa su nekk rek dama koy faral di wax. Gis nga nit lépp lu mu bëgg lu nekk Baye Ndiambe da koy joxe. Ñun loolu la ñu jàngal, loo bëgg a bari le nangu koo joxe. Yàlla nag am na woote mais amul xaare. Barke ku ko bëgg da ngay ñuqi di joxe, doo toog ni su ma amoon. Gis nga ki ñàkk di xaar am, kooku su amee du def, parce que su amee am moom moo koy contrôler. Ñun bi ñuy doon ay tuutànk amuñu dara, dañ daan majjaal cant, dañ daan majjaali jaayante ngir mën a am luñ jëndee xar wala bëy. Boobu amuñu doole nag. Yàlla jaayante la, amul xeeb. Bu la biree ni cantu maam agsi na, amoo junni yoo ci def, boo amee saako xorom bu jar 100 jaayante ko nga indi ko. Yàlla xeebul, yéemuwul. Xeebul ci borom dërëm, waaye yéemuwul itam ci borom milliard. Ndax loo indil Yàlla rek ci Yàlla la ëppee. Loo indil Yàlla rek Yàlla moo la ko jox, nga delloowaat ko ko.
Waaw, sang bi moom fi ñu jaar ak moom Aliou moom dañoo tette ci Yàlla, xamal ñu Yàlla, gindiñ ci Yàlla, won ñu Yàlla tamit ñu di ko jaamu te duñ ko bokkaale. Mu tette ñu ci fexe ba nandal ñu ko bañ nand ko, mais xam-xam boobu ñu am ko, mu nekk dund ci ñun ñu di ko dund. Sang bi nag nekk ku yaatu, nekk ku tabe, wax dëgg Yàlla, ndax yor ay ndaw daa yombut, waaye mi ngi góorgóorlu si ñun saa su nekk ba ñu bëgg ñu xam ko, mais lislaam ñu am ko, xam ko, di ko doxal, ndax mi ngi koy def ci ñun, wax dëgg Yàlla ñu koy def tamit ci ñeneen. Kon mu ñëwee ba ci bis bi tey ci màggal gi yokkute la doon ci ñun, moo tax tey li nekk màggal ci ñun ñu di ko siyaare. Te siyaare boo gis dolleeku la, saa su nekk ñoo ngi dolleeku, ndax chaque at rek mi gën di yees ci ñun, chaque at ñuy gën di dolleeku ci moom. Yàlla na suñu borom yokku taxawaay bi ci moom, moom maam Assane Diouf, suñu borom yàggal ko fi lool ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kontaan nañ ci moom, xol sedd na bu baax a baax a baax.
Kon li ñuy sonnee góor Yàlla yi moom mooy ñu jaayante bu baax a baax a baax ci yoonu Yàlla, te xam ni képp ku bëgg barke, képp ku bëgg barke da ngay nangoo joxe addiya, nangoo sonn. Waaye ku bëggul barke nag, ah moom xamuñu ci dara. Waaye barke moom ku ko bëgg di nga nangoo ñuqi, nangoo joxe, ndax yoonu Yàlla amul dara loo xam ne day maye, léppay jaay. Te ku ñaan ñàkk rek boo jëndee am, te li fi ne mayewul, day jaay. Ca jàpp naa ni Amana royukaay la ci loolu, ndax moo njëkk a taxal xasaay biir kër Maam Assane, di majaali, di taxawal cant gi. Kon tey lépp lu ko ci fekk lu nekk rek dafa dabu, waaye daf fekkoon mu nekkoon ci démb ak barki démb. Kon jaayante boobu rek ci la ñuy woo góor Yàlla yi, ndax àdduna lépp jaayante la.
Waaw, soxna yi nga xam te ne moom ñoo ngi nekk ci axlu Cheikh Moussa, dañ leen di ñaan ñu gën a góorgóorlu, ndem ñu ngi góorgóorlu sax, mais dañuy bëgg ñu gën a góorgóorlu si xam-xam bi, ndax soxna mooy àdduna, soxna mooy àdduna, soxna mooy alaaxira, ndax soxna lépp lu baax soxna moo tax mu baax, te képp ku baax tamit xam-xam bi mooy tax nga baax. Kon soxna yi bu ñu demee ba am xam-xam bi ne dañoo war a nekk ñi gën ci àdduna, gën ci alaaxira, ba fépp fu ñu mën a fekk jaam ñu mën koo dimbali. Loolu lañ leen di doolee ñaax ñu gën a góorgóorlu, gën a, ndax yoon bi métti na lool nag, waaye ñaax la rek, ñu ñëpp ñu ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ci yoonu Yàlla. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di kontaan, di ñaan ci bis bi bépp waay boo xam te ne indi na fi lu mu mënti doon, moo xam ni tawata wala soxlaam, Yàlla fajal ko ko ci lépp nag, ci saar ak ci baatin.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy teewlu si biir Ndiamé TV, ñu ngi leen di siyaar, di leen bëggee te di leen màggal lu yaatu, di jiital ci siyaar bi suñu sang, suñu xalifa Seydina Alioune Cissé, di ko ñaanal gudd fan ak wér te di ko ñaanal kullukum, maanaam di ñaanal njabootu Cheikh Moussa gi yëpp fi ñu nam ma yeggale woote bi, Yàlla kàttanal leen ba ñu eggale ko fa. Ci biir njabootu Cheikh Moussa googu nag am na ku ci màgg ku tedd muy suñu maam Assane Diouf mi nga xamante ne tey bés bii ñu ñëw Kër Massar moo ko waral, muy màggalu maam Assane. Amaana ñu ñëw rek tey ci waañ bi fekk si fi waa Xaqul Mubin, ñu ciy dalal suñu yaay muy yaa Suzanne. Amaana ñu bàyyi ko rek mu siyaar, ñu tàmbale liggéey bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax, di am mbégtewaat di toogaat ci seen plateau tamit. Xam naa ne du première fois, mais tamit mbégte la saa buñ toogee ci plateau bi jàkkaarloog mbokku internetu Ndiamé TV. Yaa Nogay, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la màggal bu wér.
Aywa suñu yaay, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. Amaana comme ni nga ko waxee, tey da di bés bu màgg muy bésu maam Assane Diouf, ñu duppee ko sax amaana màggal ndax dayo bi nga xam ni moom lañ am, moom la am. Waaye ñu gis leen ci waañ bi waa Xaqul Mubin, taxawaay bi yaatu lool. Ñu bëggoon xam rek lan moo waral taxawaay bii nii ngeen am tey.
Waa yaa Nogay, waaw, ñu ngi kontaan naan bu baax, sa laaj bi am na solo. Ñu ngi amaan mbégte bu yaatoo yaatu yaatu yaatu. Te ñun nag bés bi moom dafa bokk ci suñu bisu favori yi, ndax lu toll ne Xaqul Mubin moom ñëpp xam nañ ne gàmmu la ñu am ak cantu Maam Assane. Muy nekk bis boo xamante ni bis bu màgg la ci ñun. Te loolu suñu sang Maulana Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye moo ñu ko yëgal. Di ko siyaar de passage, di ko màggal, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom yàggam fi am na solo. Waaw, moom nag sangam mooy Maam Assane Diouf, moom moo woote bis bi tey. Ni nga ko waxee rek nga ne bisu màggal la. Moom nag bis bi moom nee na moom lépp lu muy am nee na ci bés bi la koy amee, te ñun la ci yaakaar, ndax ñun ñooy njabootam, ñun ñooy ay cëram. Ba tax na ñun tamit xaalam rek la ñuy doxee, xaal bi muy doxee ñun moom lañ doxee, moom la ñu branché, moom moo ñu andi fii, moom lañ nekkee ci waañ bi. Amaana mën nañ ne weer a ngi nii ci ginnaaw ñu nekk ci wàccaay yi di ko waajal boobu ba léegi, bëgg rek bis bi yaatu. Su paree Maam Assane kontaan, te Maam Assane bu kontaanee suñu sang bu tedd bi kontaan, te suñu sang bu tedd bi bu kontaanee dañuy yokk. Loolu rek lañ ci jublu, yaa Nogay.
Jaajëf yaa, amaana yokkute googu Yàlla na ko Yàlla defal kullukum.
La ilaha illallah, Cheikh Moussa, la ilaha illallah. Yeesal nga yoonu murid la, yeesal nga yoonu murid la. Ñame yeesal nga yoonu murid la. Si la ilaha yaay doonay Xaadimi Rasuulillah, ñambe doonay Xaadimi Rasuulillah, ñambe doonay Xaadimi Rasuulillah. Maam Musa yeesal yoonu murid la. Yaa wane Yàlla sun Boroom.
Nga defaat ab tarbiya daal nga yeesalaat si la ilaha illallah boori jaal la ilaha illallah. Danoo doonoon ndaw yu reer Maam Seex Musa gindi noo danoo doonoon ay jaam yu reer ñambe borom daaru yaa nu gindee danoo doonoon ndaw yu reer Maam Seex Musa baax gindi noo soom nga noo daan ci géeju leer ñambe leeri leeri lay gindee soom nga noo daan ñambe ci géeju leer ba Musa leeri Yàlla ngay gindee leeri Yàlla ngay gindee yaaram aboori jaal nga la ilaha illallah leeral nga biir bee leeral nga biti bee leeral nga penk bee leeral nga sawu bee ñambe ku la weddi dootu baax Ma Musa ku la weddi dootu baax waaju la sopp daa di baax waa yoo la war na ci xarnu bee Ma Musa ku la weddi dootu baax Maam ñambe ku la sopp daa di baax Ma Musa ku la sopp daa di baax Bur Yàlla moo la def daal li nga doon xutbu zamaan nga fi zamaan Allahu la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rab Ma Musa la ilaha illallah ya Rab la ilaha illallah ya Rab la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya Rabbi Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha Ñambe la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom Daaru la ilaha illallah. La ilaha buur Yàlla la Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom Daaru la ilaha illallah. Ndimbaloo ngërëmoo leer leer ya ngay dundee leer yu fees biir bay feeñ bi dee ci la ilaha illallah. Ñame ndimbaloo ngërëmoo leer yu fees biir bay feeñ bi dee. La ilaha Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Ñambe Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Ñambe Cheikh Moussa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Moussa borom Daaru doy nga noo. La ilaha illallah. Maam Moussa borom Daaru la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Moussa la ilaha illallah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.